Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum, di nuyuwaat ñëpp. Ah, internet yi, peut-être kontaan nañ ci yéen te mën nañ leen namoon nañ leen, comme que ñu ngi woon ci fête Tabaski bi, di baalu ak ñëpp, di leen ñaan ngeen baal ñu àq. Tey ñu ngi amaat invité yi. Tey moom amul nëbbatu, day ñëw rek wane ko directement. Capro et Tidiane. Capro, nu mu demee?
Yeah, waaw, maa ngi ziar monsieur Cool Omza.
Yeah, what's up?
Yeah, maa ngi ziare gars yi, di baalu gars yi ay gars yëpp, di baalu ñëpp àq. Waaw, di leen baal àq. Yeah, di bëggee waa Kër Massar, di ziare képp ku may bëggee ah.
Yeah, what's up?
Di bëggee waa télé bi tamit, xam nga ñoom ñi ma may, xam nga ma profité occasion ñëw ba mën a def ak ñoom ne émission di la bëggee yow Cool Omza.
Yes. Tidiane. Nuyu gars yi, internet yi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax déwénati leen, ngeen baal ma ak, baal naa leen. Yàlla na Yàlla boole baal. Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bare bare.
Amiin.
Waaye nag di nuyu fa ma jógee, muy sama waa kër, ñuy waa Ndar. Maa ngi leen di nuyu comme que man Saint-Louisien la.
Saint-Louis.
Wala Yàlla dogal. Maa ngi nuyu waa Ndar yëpp ñëpp, fu may yeewoo muy Sira Ñax, Ndiobène, foofu laa dëkkee. Waaw, rawatina fii ma dëkk nag ci Kër Massar, waa Kaas ba. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp.
Jaajëf Tidiane and Capro. Mais Capro, léegi bëgg ay fans yi di déglu, internet yi bëgg a xam Capro lu muy teg carrément, Capro lu muy teg.
Yeah, le trou Capro bi, boo gisee biñ demee ba di ko xalaat ba di ko teg. Ci côté bind, ma da ngay def CAPRO. Le C, c'est la conscience. Le A, c'est de l'art. Le P, c'est le professionnalisme. Le R, c'est des réalités que je révèle. Le O, c'est de l'organisation, parce que tout dépend de l'organisation. En même temps da ngay jëlaat CA mu jox la capitaine. PRO mu jox la pro, le capitaine des pros. Man ci kanamu Youssou Ndour sax damay sound quoi, na awma complexe boobu. Waaw, nday boo jëlee trop Capro bi tamit mën na tënk loolu quoi, le capitaine des pros.
Ok, capitaine, mais capitaine, on écrit capitaine avec C.
Waaw, ne C lañ koy bindee, mais.
Pourquoi K bi?
Waaw, ci lettre K bi. Seulement pour.
Feeling bi rek.
Yeah, ci feeling la. K Pro, au lieu que ñuy def CA, mais gars yi ñooy def ne K, comme da ngay dégg la même sonorisation quoi.
Ok, c'est bien. Tidiane.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga présenté wu internet yi. Tidiane bi ñu xam Tidiane. Tidiane moom tur bi moom dafa mel ne amul cax comme ça waay.
Wallaay.
Waaw, dafa mel Tidiane la rek waaye.
Waaw, Tidiane boobu noonu moom mooy sama tur bi véhiculé. Man Tidiane laa tudd, donc dama préféré garder sama tur Tidiane, comme ni ko gars yi di defee rek. Waaw, Tidiane nag ndaw la buy doog a door, bëgg musique, yàgg fooyee musique. Waaw, dëkk nag fi ñuy waxee Ndar, su mel ni Abdou Guité, maa ngi koy nuyu tey de passage, parce que moom bokk na li tax ma bëgg musique, parce que à bas âge bi may nekk xale laa ko daan déglu, ba tey moom moo poussé tey bu ma nekk def musique.
Fi jàpp.
Waaw, Yàlla boole ma nag tey bi ma ñëwee fii Kër Massar, benn copain bi ñuy wax Capro, man ak moom ñu bokk link, man ak moom musique moo ñu boole, mais musique boobu dafa jéggi frontières yi. Man ak moom ñuy dund leneen sax lu dul musique.
Musique. Yamaan yamaan yamaan, dégg nga de, ah. Yaa ngi teg si yoon de. Léegi Capro, tey bu ñu nee Capro, pour gars yi nga xam ne xamuñu Capro, man duma la laaj sa jaar-jaar, mais pour man internet yi seetaan am na ñoo xam ne xamuñu Capro. Tey bu Capro doon wax jaar-jaaram, lan la leen di wax?
Waaw, ne Capro moom benn Baay Faal la boo xam ne maanaam déjà c'est un artiste quoi. Waaw, un artiste qui ne reflète le Baay Faalisme, ndax man loolu laay doxee. Des fois sax damay demee benn slogan boo xam ne dama naan tous les Baye Fall sont des artistes, mais tous les artistes ne sont pas des Baye Fall. Waaw, mais ci biir loolu nag, xam nga, c'est pas la musique seulement laay nekk di pratiquer. Je suis un artiste peintre décorateur. Mais en même temps Waaw, na en grosso modo.
Artiste complet.
Waaw, xam nga dama koy dund quoi. Ne chaque jour que je fais, man nii may waxee yow tey, bu ma lekkee xaalis wala ma lekk weccet, c'est à travers l'art quoi. Man dama ko gëm. Loolu mooy Capro. Mais pour me rebondir encore no ci musique bi. Waaw, maanaam yàgg naa ci trop.
Old school laa ne man loolu laa ne considéré sama bopp. Ci côté mind, ci côté xam-xam, ci côté ne li may nekk di refléter. Waaw, te sax xam nga ci Yàlla ci la boole na mag des old school ñoo xam ne tey maanaam marqué neen seen empreinte fii si Sénégal. Et dan ma respecté ne considéré ne ma xam naa ne maa ngi ci dans la bonne voie. Jot naa def ay quelques voyages, ay quelques sorties. Génn naa si sous région bi, lu mel ni ba Cap Skirring. Daan jouer foofu ne ay spectacle lu mel ni ba Kasumay, le Paltivier, ba ay le Case Bambou. En même temps jot naa dem ba King FM, le PNG la dalal na ma foofu. Ci ma def ak ñoom lu nice. Waaw, jot naa def pas mal d'émissions. En même temps ci maa ngi nekk si sama carrière tamit, maa ngi am ay projet yi nga xam ne ñoo ngi sama kanam. Moo tax maa ngi ko bëgg fexe ba aboutir ko. La bokk naa tamit ci compilation le Demandé. Le Moussa bu Jant.
Moussa bu Jant bi.
Yeah, xam nga moom ma profité ne occasion, xam nga.
Rest in peace.
Di bëggee waa Yàlla ji kenn la sax, di bëggee Grand Cool Coxis. Waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Comme le Grand Cool mooy seen njiit, ma bëggee ko. Waaw, ci paaram, xam nga mu day mel ni bëggee naa ñëpp. Waaw, bokk naa ci compilation boobu. Mu nekk no ku baax, xam nga. Mu nekk koo xam ne mu def na fi ci loo xam ne tey kenn du ko fàtte fii si Sénégal quoi. Waaw, ma jaar-jaaru Capro pour ma def ko en le Waaw, ma résumé loolu la quoi.
Résumé.
Dama voyagé woon nag. Xawoon rare. Moo waral gars yi xaw ma gëj a gis ci game bi quoi. Mais man maa ngi ci game bi everybody night and day, waaw.
Jaajëf.
À chaque fois quoi.
Yeah, Capro. Mais Tidiane, Capro def na résumé mi. Yow sànq bi nga duggee rek, bi nga jot a wax, gars yi xam nañ ni Saint-Louis nga jógee ñëw Kër Massar. Maintenant, est-ce que man ak ñii seetaan ñëpp mën nañ xam Tidiane moom ak Capro seen link nu mu demee ba ñu xamante nii?
Waaw, loolu nag man moom mënu la wax nii la demee, man mënu ma wax nii la demee. Parce que man ak moom dama ko fekk ci benn kër, man moom amoon poulailler foofu noonu. Ci biir poulailler bi moom mi ngi yore guitare, xam nga instrument rek dafa doy waar.
Yeah, quelque chose.
Muy foo ci guitare gi, di foo guitare gi, ma yëg sama bopp ci li muy wax. Man bi ma doon way sax tayuma ko. Bi ma doon way tayuma ko. Bi ma wayee, ah, moom tamit mu gis ni lu ma way ni rafet na, parce que loolu yàgg naa koy dégg. Booy sa baat dafa neex, li may way dafay neex, affaire yooyu. Mais après moom mu gis li may way nii dugg na ko, affaire yooyu noonu. Mu pourquoi pas mën a yow duñu Duñu teg benn affaire.
Teg benn affaire.
Ci loolu noonu, ci loolu noonu, ci loolu ba tey suñu borom ni ñu ko sottalee. Waaw, ma koy gërëm nag moom grand bu baax la. Donte bu ñu xamante ne yàggul, comme ni ma ko waxee léegi, man poulailler laa amoon foofu noonu di fa yar sama ay ginaar, Yàlla boole ma ak moom. Tey nag dem na ba ma ak moom ay frère la ñuy waxante, lu nekk la ñuy seq man ak moom, mu ngi noonu daal.
Yeah, nice, nice, nice. Loolu am na solo. Capro, Tidiane leeral na seen xamante ni mu demee. Loolu laa bëggoon gars yi xam ne, mais pour li ñu boole fii taxawloo ñu fii tey projet la. Mais est-ce que projet bi gars yi seetaan mën nañu xam projet bi lan la?
Yeah, projet bi benn single la. Ci la bu ñu nekk di waajal. Ndax xam naa ne gars yi may bëggee fans yi. Waaw, la namm nañ ma te yàkkamti nañ xam nga ma teg ci benn affaire. On xam man fan laa ma laqatu, ndax tamit xaw naa toog lu yàgg.
Xaw nga raar.
Depuis ngaa ko woo. Defuma ci benn affaire. Voyage yi xaw a nekk sous région bi yëpp et tout, mais le projet bi maanaam dafa nekk benn sound boo xam ne c'est comique. Maanaam tey ndax man déjà man dama bëgg genre affaire boobu noonu. Des fois damay way li nga xam ne damay bëgg nit da koy dégg day reetaan déjà, wala mu kontaan, wala bu fekkoon dafa mer sax mu distraire quoi. Waaw, mais ci biir comédie bi.
Da ngay jaarale say bagage.
Noonu la demee te sensibilisation lay wax, ndax déjà le titre son bi, single bi, le feccum lafañ la. Waaw.
Feccum lafañ.
Waaw, feccum lafañ quoi. Waaw, di comme un handicapé maanaam tey.
Buy fecc.
Yooyu waaw, buy fecc. Ci bu happy parce que ne il a le droit de De vivre.
Free comme ñëpp.
Il a le droit mu firi, il a le droit mu nice quoi. Il a le droit mu am gel lépp quoi, ndax tamit doomu aadama la quoi.
Comme ñëpp,
Waaw, lu positif nag moo tax ma def ko quoi. Bon, c'est pour les xam nga faire gën leen a bàyyi loo waat xel.
Ci société bi, ndax tamit ñoom ci leen bokk. Waaw, mais fii Sénégal moom, lépp loo def rek, yow da ngay gis gars yi di ko diaboliser, non, lii lii laal lépp et tout. Mais ci pour gën a ma leeral, ah, lii lu tax ni def ko pour faire
Wax leen ni ci biir ngeen bokk.
Plaisir aux handicapés.
Ok. Tidiane, waaw, comme ni ko saa waxee, yow boo ko doon kii, loo ciy résumé?
Waaw, comme ni mu waxee ni rek, xam naa ni son bi, ku ko dégg, titre son bi dina la jaaxal. Feccum lafañ, ça veut dire quoi? Waaye du dara lu dul ñun ak ñoom ñoo dëkk. Ñun boo ci amul mbokk boo xamante ne handicapé la, man am naa xarit bi nga xamante ne handicapé la. Donc c'est à nous, ñun ñu mën leen a bégal, ñun ñoo mën a foog ñoom, wan leen kat yéen ci société bi ngeen bokk, kenn war leen beddi. Raison pour laquelle nga dégg feccum lafañ, loolu kese la quoi.
Mais man lu ma xaw a jaaxal tuuti, li ngeen wax nice na. Pour faire war leen ni ñoom ci biir nit ñi lañ bokk, ndax ñu ne ñoom benn lañ ci, kenn gënul kenn. Yàlla la neex mu def la handicapé, ñenn ñi Yàlla neex mu bàyyi ñuy dox ak lépp. Te yow yaa ngi dund, mais xamoo ni suba lu muy demee, te sa suba xamoo luy ñëw, comprendre? Moo tax handicapé yi moom, gars yi war nañ leen gën a boole ci nit ñi. Man pour man moom ñu ngi ci biir. Peut-être des fois li tax ngeen génne ko, da ngeen di gis des fois gars yi di leen bedd ci benn côté bi, te loolu du yoon. Mais man li ma xaw a déranger mooy, déranger wu ma sax, mais sama apport bu ma indi rek mooy est-ce que ñoom ñi nga xam ne yéen da ngeen ko doon def pour faire plaisir leen, est-ce que bu ñu ko déggee du leen touché ndax feccum lafañ boobu?
Non, loolu peut-être les gens mal intentionnés ñooy def li ni mel, mais comme li ma la waxoon sànq rek, ñun ak ñoom ay frères lañu te dara du ko dindi. Je peux citer des noms yi nga xamante ne ce sont des handicapés. Mais jaru ko quoi. Mais mun naa la wax ni la am naa ay xarit, ay sœurs.
Ñoo xam ne jot nañ dégg single son bi ba pare.
Dégg nañ ko te damay nekk ak ñoom.
Expliqué nga leen ñu Comprendre.
Waaw, am naa ci ñoo xamante ne tegal naa leen sax son bi.
Ñu déglu na.
Bu ñu ko dégloo, rafetlu nañ ko, kontaan nañu ni ah, ñun ñi def ñuy neex parce que ñoom ci lañu bokk.
Waaw, naaj waaw.
Waaw, man moom la déjà ci wàllu boobu, wàllu feccum lafañ bi. Ndax tamit c'est moi l'initiateur du projet. Maanaam déjà man am naa ay relation ak ay Des handicapés.
handicapés.
Côté musique, en tamit en dehors de la musique bi, ñoo xam ne sax dañuy def beneen ñoo xam ne ci art bi lañ bokk, di def la beneen art.
Nekk ci beneen domaine bi.
Waaw, si ñoo xam ne xoola dañu am influence sax. Waaw, ci li ñuy def ni respecté leen ci. Am na si sax ñoo xam ne dañ ma doon invité, may dem seen cérémonie d'ouverture wala seen la manif.
Waaw, Capro, waaw.
Waaw, noonu la demee. Mooy comme ne li ma wax rek, ma rebondiraat si moo waral maanaam ñun ak les handicapés ñoo dëkk quoi. Waaw, ñun ñëpp on est les mêmes. Waaw, un artiste moom, xam nga, doit avoir, xam nga, un esprit d'ouverture quoi. Xam nga, si sensation la war a demee. Waaw, moom looloo waral noonu génne sound bi. Mais le quant à maag boy bi moom, ci mën nañ def sax lu bokkut ak lu feccum lafañ. Ndax li ñuy nekk dafa bëri. Dañuy sound lu bëri à travers ne sama guitare. Kon maag moom mën nañ def leneen ak leneen, incha Allah.
Jaajëf, jaajëf Capro. Mais Tidiane, sa waay mi ngi leeral feccum lafañ bi, moo nekkoon thème son bi. Léegi est-ce que mën nañ xam date de sortie bi, son bi kañ la, single bi?
Waaw, nañ ko xaar nag dimanche le 24 juillet.
24 bii.
Incha Allah, loolu ko bëgg a génne. Gars yi dañ ko am ci plateforme yëpp. Ci YouTube, ci Instagram, ci Facebook, également ci Snapchat. Fu nga xaaree foofu dañ ko am ci plateforme yëpp, incha Allah.
Ok Cap, waaw, sa waay mi ngi leeral sortie bi, date de sortie bi, le 24 bi.
Waaw, le sortie bi déjà le 24 la, te ñoo ngi ko dëjee suñu benn jigéen bu tudd Soxna Awa.
Soxna Awa.
Moom restaurant la yor déjà. Ñu bëri dañ fay jaar. Dafay jaay ku nekk te femme bu baax la. Moo tax ni la dëjee ko sortie bi. En même temps, xam nga, ñoo ngi ciy woo ay si de nos autorités tey, ñu mel ni ay Waaw, ñu mel ni tey, supposons ñi nga xam ne xaw nañ ñu jege sax, comme ñu mel ni ay maire Dieynaba Ndiaye ak le Maniru Kan.
Bonne volonté yeeg yooyu. Maniru Kan.
Ñoo ñëpp ñoo ngi leen ñuy woo pour ñu bëgg, xam nga, ñu ñëw jàpp ci affaire bi bu baax, xam nga, di woo waa Kaas ba tamit. Ndax ne actuellement tey lii bu amee, ñoom ñoo ko waral quoi. Ñoom ñoo ma bàyyi xel, ñoo ma prêter attention, xam nga, ñoo may dooleel. Bu ma génnee foofu damay ruus sax, lépp lu ma soxla, bu ma duggee ci boutique, fépp fu ma mënti dugg, damay gis gars yi.
Jox la ko naturellement.
Yeah, moo tax tamit ma ne pourquoi pas ma defal leen lii quoi.
Yeah, si yaa ngi dégg, waaw. Léegi est-ce que mën nañu am benn fo bu ndaw avant ñu dem deuxième partie, comme que première partie bi day waay jeex, ñu def benn fo, gars yi plané, xam nga.
Waaw, loolu.
Déjà bisimilah.
Loolu dañ koy mën a.
Waaw, benn fo bu ndaw rek balaa première partie bi, tëjee ko première partie bi.
Yeah, waaw, jox
Ma jox Tidiane. Waaw, aca bisimilah.
Mu jox la guitare gi ñu.
Yeah, let's go. Ay internet yi, tey ngeen bég, ñaari bandi laa fi am tey, Capro, Tidiane. Yeah man. Yeah man. Acca boog, let's go.
Yeah, let's go, huh?
Yeah.
Waaw, wala boog.
Malala, hey malala, malala, baby malala. Tidiane, waxal ma ni nga ko love.
Ci kaw rek na jug. Yeah.
Baby malala, baby malala. Baby malala, kaay waa ñu plané. Ku ne am nga ki nga la, yow yaa may daan. Kaay waa ñu fly, di fly. Ku ne am nga ki nga la, yow yaa may miin lo. Kaay waa ñu fly, doo tàqe loo lamb. Malala.
Yeah.
Maka love, baby, maka love.
Yeah.
Maka love, mommy. Baby ma. Yow maka love, mommy.
Mbëggeel bi ngay di gis.
Waaw.
Mbëggeel boobu lay fii. Su ma bësul dem di nga mer, daw na dam la. Dam la. Dam la. Dama la love, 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 ñeme ma la. Ci benn bis laa ko gis, si laa tàggoog sama sago, si laa xam ne daal yaa ngi sëy kii la, te kii la. Di la gis nga ànd ak góor, suma xool du ko attan. Man mii la, yow mii la. Di la gis nga ànd ak góor, suma xol du ko nangu ah. Di la gis nga ànd ak góor, suma xol du ko nangu ah.
Baby maka love.
Yes sir, yes sir, yes sir. Mais Capro.
Waaw.
Ah Capro.
Waaw.
Yow sa laqatu bi sa waay jar na waa.
Non, ça xam nga rek.
Ah lu bees tàq laa fi gis tey. Macha Allah. Yàlla baat yi wér, yàlla baat yi wér, baat yi wér, gën a mën di génne lu mel nii. Yeah. Léegi.
Waaw.
Bu ñu jógee ci première partie bi, day ñëw ci deuxième partie bi.
Yeah, deuxième.
Deuxième partie bi mooy li gars yi bëgg a xam mooy Tidiane ak Capro, seen link bu nice bii, groupe la wala link bu ndaw la rek?
Bon, mun nu wax groupe la que mun nu wax link bu ndaw la, parce que comme ni ma ko waxee, man ak moom ak yow rek, man ak moom suñu borom moo ñu boole te jeexagul. Man ak moom jeexul quoi, ñu ngi dem nag.
Ñu ngi dem.
Ci kanam nag rawali bët.
Ah, day gën a nice rek di dem.
Waaw, ñu ngi dem, noonu lañ koy foowee rek.
Macha Allah.
Yeah, te man sax mënu ma koo jàppee ne link bu ndaw. Man sax mun naa ne on ni groupe laa ko jàppee, ndax xam nga lu tax? Déjà gars yi ne moom leen gis ndax mooy ne lead vocal, mais ne comme ak ni may jouer sama guitare nii foofu noonu, ñun saa bi ñu dëkk noonu. Na am na ñuy tëgg jéeme, na am na ñuy sound, na am na ñuy tëgg batterie. Des fois c'est retrouvailles day am, waaw, si par rapport ak ñooñu ñëpp, comme ay le grand Mass ba Ousmane, ñoom ñëpp maa leen di show love ndax dañuy la dund musique. Vincent, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di show love. Moo tax affaire yi mën na nekk sax benn groupe.
Mën na nekk groupe.
Ndax tey buñ ma invité fenn, ma war fa jouer live band. Tidiane day ñëw, ma côtoyé Mass day ñëw, ma côtoyé ni ñooñu ma lay wax dañuy
ñëw, dañuy ñëw. Ok. Léegi sortie bi le 24 la. Tige, est-ce que mën nañ xam le 24 bi luy accompagnement?
Waaw, lii accompagnement bi déjà dañuy wax ni ñu ngi ciy woo déjà Ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla jox réew mi fii ci Kër Massar. Ah, ku ci mel ni Mounirou Kane, ñu ngi koy bëggee parce que ñun suñu grand la, daf ñuy bëggee, ñu koy bëggee. Ak ku ci mel ni mère Dieynaba Ndiaye, ñu ngi koy bëggee tamit de passage, suñu yaay la. Waaw, mu doon ki ñàkk ki ñaan. Waaw, di bëggee nag Kër Massar yëpp, bu ma limee damay jum. Ak ku mel ni Pape Demba Fall, ñi nga xamante ni moom day def social fii ci Kër Massar, ak ñeneen ak ñeneen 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 ñeneen. Waaye tamit mënumaa wax te mënumaa nuyu fi ma jógee, muy unité 5, unité 6, unité 1, unité 2, unité 3, unité 4. Xam nga rek Sotrac ak Cité, ndax nag Kër Massar, man Tidiane moom, Kër Massar léegi dootu fi ndaw quoi, ndax Kër Massar ñoom ñoo ma dooleel, ñoo ma fital, ñoo ma bàkk. Donc man damay delloo lépp waa Kër Massar.
Tidiane, waaw, ñu déglu la nga def appel bi nga doon def léegi.
Waaw, d'accord, comme li ma wax rek, ma ne man su ma doolelee ba dina fital ma Kër Massar la, rawatina waa unité 1, unité 2, unité 3, 4, 5, 6. Jàpp case ba, surtout case ba joué na si benn rôle bu am solo ci sama carrière. Waaye tamit di nuyu waa Sotrac, waa Cité.
Waaw. Léegi sa waay def na comme ni nga def léegi rek. Woo gars yi ci jour sortie bi. Mais man li ma bëgg a xam mooy jour sortie single bi, dañuy def sortie single bi kese wala day am suivi de concert, suivi de matinée, dîner de gala, lu muy accompagner?
Non, loolu ci vidéo bi lañ ko prévoir quoi, ndax déjà mu ne vidéo bi par rapport ak site yi nga xam ne foofu lañ ciblé. Am na ci benn site boo xam ne tey dañu prévoir ci waa Capro Family yëpp dañuy ñëw, comme ça retrouvaille day amaale, non seulement ni defaale le tournage vidéo bi. Lépp et tout, xam nga mu nekk jour boo xam ne day nekk jour fête quoi. Waaw, mais nii bu single bi génnee avec rek na, incha Allah ñu entamé vidéo bi quoi. Te mais bu génnee automatiquement neen ma def tout ba mu nekk ci plateforme yëpp. En même temps bëgg nañ tamit mu jaar ci le maximum de rajo yi mu mën a jaar quoi.
Rajo ak télé yëpp.
Waaw.
Ok Tidiane. Waaw, sooy wax na.
Waaw, comme loolu.
Dama doon jàpp ni waaw. Sànni.
Mooy li ñuy wax rek, ñun ñu ngi woo waa Kër Massar yëpp. Waaw, di woo àdduna yëpp sax laay wax quoi, parce que son bi nekk son Kër Massar yëpp. Tidiane Capro moom, Tidiane Capro bu Sénégal la. Dañuy bëggee fu ñu mënti dem ci àdduna, dañuy bëggee. Waaw, loolu la leen di wax ni leen le 24 nag, incha Allah, daañu génne sortie officielle lu single bi. Ah, ngeen xaaraat ñu tamit ci yeneen quoi, parce que yemul ci lii kese. Waaw, en grosso modo am nañ ci yeneen yi nga xamante, yeneen projet yi nga xamante ñu ngi ci, mais incha Allah, comme que bii moo fës, kon ci bii la ñuy wax quoi, ba après rek, incha Allah.
Waaw, loolu moom sax dama la bëggoon sàcc tuuti laaj la ci, mais da nga ma si njëkk. Xam naa ni comme que dama la laaj sax ngeen ne affaire bi nekkul connexion, groupe la. Mën nañ jàpp ni groupe, ndax lu nice boo koy def, au fur et à mesure ngeen koy def naturellement, Yàlla boole leen, xol yi nekk benn, ngeen sentirante di job tranquillement. Pour man loolu day dem ba indi groupe. Groupe yëpp noonu la sosoo. Mais est ce que gars yi mën nañu xam tamit son bi nga xam ne mooy single bu rombee, lan ngeen sommiwaat nii pour toog?
Waaw, bii bu rombee mooy li ma wax rek, instant yi ñu ngi liggéey, parce que nous sommes des artistes. Te artiste moom liggéey. Artiste moom liggéey, donc dafa laaj nag nga tëju liggéey lu bari.
Liggéey bu baax.
Waaw, parce que affaire yi moom mënoo ko génne nii te doo job. Dafa laaj ñu liggéey, te Yàlla def na ñu ngi si kawam.
Ñu si kawam.
Waaw, ñu ngi si kawam quoi, ñu ngi liggéey nag, incha Allah.
Ok, c'est bien, noonu la Cap. Waaw, yéen dafa mel da ngeen may nëbb bagage yi de, bu waree ma xam carrément.
Non.
Laaj naa leen ni connexion la, ngeen ne ma non, groupe la. Tidiane daf ma sëlam léegi, waxuma lu leer. Yow leeralal ma, ma xam ni yéen a ngi sombi togg album wala mixtape wala yan business ngeen pare pour def.
Yeah, en tout cas daal, le surtout ci côté live band. Si ñoo ngi liggéey. Mu def nañ ay pas mal de morceaux yoo xam ne arrangé nañ ko ba tegee ko de côté. Am na yoo xam ne sax mooy comme li ma la wax sànq rek, no du maag moom, mais dafay am sa yeneen musiciens yoo xam ne dañuy On ni def ko ba mu nice quoi.
ci biir.
Loolu sax moo ñu gën a motivé à ce que ñu ne pourquoi pas ñu def benn affaire nga xam ne gars yi dañ koy mën a jot, mu nekk son, en même temps ci ma profité waale ci profité l'occasion le boy bi génn quoi, ndax boy bi dafa am talent car macha Allah. Waaw, te ñun xam nga loolu dañu daj lu metti ci art, dana am talent, mais ci mënuñu xam gars yi, mënuñu jox seen chance, mënuñu ñu lii ci léegi ñun foofu ñu jaar ci bëgguñu yeneen booy jaar fa tamit. Moo tax xam nga ci bu ñu gisee benn talent, ñu xam ne lii mën nañ ko ne exploité, ñu def ak moom dara, ci gars yi xaaraale ko mu topp yoonam. Ci loolu daf ñuy neex quoi.
C'est bien, nice. Waaw, baax na li nga tontu nii, baax na. Tidiane dama doon jéem a sëlëm moom, mais yow xaw nga ma leeral tuuti. Maintenant, est-ce que mën nañu laaj Capro Capro du gan Kër Massar, yàgg na fi, yàgg na teewal, comprendre nga? Est-ce que te bu ñu la laajoon ni musique gu Kër Massar, comme que fii ma suñu fief, fii lañ dëkk, musique bi noo gisee, mi ngi dox wala doxul? Bu dee doxul, lii moo tax doxul; bu dee mi ngi dox, lii moo tax muy dox. Est-ce que mën nañu ci am tontu Capro ci côté boobu?
Waaw, sound Kër Massar moom lu doxul ko, doxul en tant que musicien, ndax xam nga lu tax? Tey boo nee benn Géejawaay, parce que da nga naan ay ji hip hop ci wax fa ay affaires yu bëri, am ay centre culturel, am ay label, nan am ay te Kër Massar. Man xam nga lu ma nekk ci Kër Massar? Da ngay gis benn un artiste day siiw, mu am influence feneen, mooy nekk base am, mais day préféré sax mu ñëw di laqatoo Kër Massar. Ndax déjà xam na ne Kër Massar dëkku melomaan la, le melting pot la. Maanaam fii ñëpp a fi daje.
Melting pot.
Ci waaw, fii ñëpp a fi daje, mais ci biir loolu, maanaam ci gars yi buñ xàccandoowee, dóorandoo, yaatal xol yi, maanaam gars yëpp synchronisé wuñ. On ni jox moom dina am lu ñu bëri dinañ génn Kër Massar. O ku dul Capro sax dina génn Kër Massar, o ku dul la ñeneen ak ñeneen. Ah, ndax tamit ay Paco benn booy, xam nga dama koy gis mu ngi signé Jéggi Raay di def ay affaires yu nice, ay Mass Francis maa ngi gis ñuy job Black Record, ñeneen ak ñeneen. Te mais loolu lépp boo gisee synchronisation bi des na quoi. Ndax mbooloo mooy doole, te mbooloo mooy tax yow fépp foo dem ni jox la sa gëdd, na fépp foo dem ni bàyyi la xel quoi. Mais ku nekk bu toogee sa coin, non, ne Kër Massar dina yéex a am un grand leader quoi. Te loolu noonu du yoon, ndax Kër Massar dafa màgg léegi. Waaw, te kon gars yi fi nekk dañ ko war a màggal. Waaw, du question dara, mais ma One Lyrical du artiste Kër Massar, Leuz Diwane du artiste Kër Massar. Maa ngi jégalu sax le fait que ma lim seen tur, mais ñoom dama leen di gis ay Kër Massar ba xekkil ay ñeneen ak ñeneen. Ci mais les artistes Kër Massar ñooñu sax ci gënul leen a lii benn talent, mais seulement le professionnalisme, synchronisation.
Booloo bi daal moom
loolu rek a des, te loolu bu amee ni ñu bëri dinañ génn Kër Massar.
Incha Allah, incha Allah. Gars yi dégg nañ ni nga ko joxee noonu, te à chaque fois gars yi lii la ñuy réclamé. Tidiane.
Waaw.
Xool li Capro wax, yow loo siy sànni yow?
Waaw, li mu wax ni dafa am quoi, ñu dañ koy gis ni Kër Massar. Waaw, ci première occasion bi di bëggee waale sama benn grand muy wax Laay Boutique.
Boutique.
Moom sax xam nañu Kër Massar lañ def, comme ni ko Capro waxee, les autres ñun Kër Massar la ñuy yeewoo, ñun ay doom Kër Massar. Capro mi xëy na li gars yi di wax rek, c'est que nit ki boo ko toppee mënoo ko xam, mais kii nii rek li muy way rek àdduna la. Parce que man xam naa ci dara, damay toog ak moom, damay sàcc di parfois di sax jël ay affaire ci moom te du ko yëg.
Borom bagage.
Parfois ma ñuy way nii sax ma wayantu ci ay way.
Bandi la de, bandi la.
booy ba Ba yaa ngi jël samay affaire. Mu wan la ñii denc nañ ay ressources yi nga xamante ne tey ñoom bu ñu toogoon rek jàpp seen ñaam bu fekk benn xale bu toog ñu ni ko am wayal lii, wayal lii, wayal lii.
Bandi la. Mën na taal dëkk.
Waaw, mën na taal dëkk.
Yes, Cap. Waaw, yaa ngi dégg Tidiane li mu wax léegi. Nan la gars yi war a def carrément, sa xalaat yow, pour booloo bi am?
Ci waa Kër Massar mooy ci booloo, on est teg ay ne structure, maanaam mu nekk benn nag quoi, amul xaaj ak seen, ñi nekk fee, ñi nekk fee, ndax loolu mooy tax tey fépp fu ñu mënti def ñëpp dañuy respecté, ñëpp dañuy considéré, même les autorités, ndax ñoom tey bu ñu leen soxlaa tey, suba mën nañu soxla de retour. Kon maanaam tey dañu war a booloo, teg fi ay loo structure, donte lii naaj sax ñu taxaw tey, xam nga lan moo tax ñu taxaw fi, ne jëmmal suñu gox. Xam dañ ci fier, dañu fier ci Kër Massar. Kon maanaam tey on est des Massarois, mais ci biir loolu maanaam tey bu ñu gisee benn affaire bu nice, dañuy encouragé loolu, ñu sollicité loolu. Mais ci biir loolu tamit même tamit ñaax gars yi à ce que ñun on est des ambassadeurs, on est des hommes de culture, ñaax gars yi fii loo xam ne dina gën a dundal noo suñu culture. Waaw, nga xam ne ndax benn foyer des jeunes da ngay gis fii te màgget na. Ndax ak yeneen ak yeneen ci mënoo gis la dara loo xam ne tey boo xoolee tey ci benn métro di nekk, maanaam nice, cool boîte la, mais c'est privé, nekkul li nga xam ne sax tey maanaam Tey boo ko bëggee def bagage Kër Massar la sax, maanaam Loolu lañ koy di Waaw, dañ koy loué, loué bu cher, mooy li ma la wax.
Yëfu Kër Massar. Fa la dëkk. Mais ni mu demee dañ koy loué, loué bu cher.
Tey boo ko soxlaa en tant que homme de culture, day metti.
Day métti pour nga jot.
Waaw, xam nga yooyu yëpp du yoon ci wala tey ñun duñu amul loolu, tey war nañu mën a defal loolu, ndax lu teg lii nii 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 war na mën a teg lu sut loolu quoi.
Yeah, mais Tidiane, sànq dama dégg ngeen di woo ay autorité ci seen journée bii ngeen di def le 24 bii, te ñoom ci nguur gi lañ nekk, mën nañu wax loolu. Mounirou Kane bi ngeen wax, est-ce que moom boo leen ko gisoon tey waxtaanal ak moom, am ngeen affinité boobu, est-ce que moom du mën a appuyer Président pour mu mën fi teg ay maison de la culture yu mel noonu, bu ko defee artistes yi mën ci gis seen bopp. Ndax man, pour man, artistes yi li tax affaire nax saay fii, amul benn jumtuwaay boo xam ne artistes yi mën nañ dem foofu wane fa seen li ñuy def. Pour man loolu bokk na ci li nga xam ne faay dafa feeñ chaque instant.
Waaw, mooy li ngay wax léegi rek. Capro mooy Capro sax, damay dëggal li Capro di wax rek, parce que boo xoolee tey fii nii, amuñu ñun foo xamante ne tey Tidiane dafa war a am programme wala Capro am programme wala Ku Tidiane wala ku Capro am beneen programme, sentir def ko foofu, mënu ko fa def.
ñu dem defee ko foofu.
Ay obligé dem Métro Dimène, puisque Métro Dimène la ñu mën a citer comme nom, parce que moo fi nekk li nga xamante ne dafa privé. Te foofu moo fa demee da ngay fay.
Moo tane bu fii.
Waaw, moo fi tane fii Kër Massar te da ngay fay. Soo Kër Massar amul loolu. Kër Massar nag dafa laaj ay structure. Ñun artiste dañ si soxla suñu bopp quoi, dañ si bëgg gis suñu bopp, maanaam defal ñu benn lieu bi nga xamante ne bon, artiste képp ki artiste képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci maanaam ci affaire culturelle, soo sentiree sa bopp nga mën a toog foofu noonu, mën fi bëggee, am sa ay am di jàmm, am sa ay nit ñi nga woo. Mais malheureusement Kër Massar daf fi manqué. Ñu ngi ciy sollicité nag le président de la République, waaye di sollicité nag yeneen autorités yi nga xamante ne ñu ngi si Kër Massar di yeewoo Kër Massar.
Surtout les maires.
Waaw, le maire de Kër Massar.
Nord, sud.
Di ko woo tamit, comme que kii moo fi nekk.
Nord, kii sud, waaw, ñaar lañ ah.
Madame Assome Diatta, ñu ngi koy woo puisque moom moo fi représenté, boo xoolee le leader bi nga xamante moo fi nekkal président de la République. Ñu ngi koy woo parce que ñoom ñoo fi nekk. Mun ñu woo keneen, ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo jiite réew mi. Ñoom la Yàlla dogal ñoom ñu jiite ñu. Donc dañ leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu. Ah, Kër Massar dafa soxla ay structure. Bu dul loolu sax, Kër Massar, gis nga Kër Massar dafa màgg. Bu ñu demee bay wax léegi département, Kër Massar màgg na.
Màgg na.
Donc ñu ngi leen di woo ci affaire boobu noonu daal. La leen di wax.
Ok, jaajëf, jaajëf Tidiane. Cap. Damay ñëwaat ci même kii bi rek, ndax ñàkk fi ñuy wane suñu li ñuy def mooy waral bagage yi du dox. Comprendre nga? Te instant bi mën nañ ne fête de la musique romb na juin bu ñu rombee yàggul juin depuis, mën nañ ne defagul un mois bi mu rombee. Gis ñu fi benn fête de la musique Kër Massar fi. Loolu loo ciy wax?
Te du yoon, mooy comme ni ma la wax sànq rek za en tant que fête de la musique. Am tey da ngay dem, man damay dugg ay yenn saa bi mel ni Parcelles ci ba Grand Yoff, da ngay gis saa yi ci yenn ci gars yi nekk foofu di ñi fes ñi carrément, da ngay gis dañuy yore structure wala ñu yore dara. Maanaam tey day am ñu bëri ma ñi nga xam ne da ngay gis tey ñu naan la naka laa ko mën a waxee, ci nga dem Grand Yoff tey mën na la wax ay am na Reptile foofu, ci nga demaat ay mbaari kàlla, mbaari kàlla, yeneen ak ci yeneen, maanaam si ni ko gars yi di dundee ci mbedd mi, ci côté yi, ci côté yëpp quoi. Maanaam tey loolu moo fi amul quoi. Te loolu noonu, xam nga lu tax mu manqué? C'est parce que ci portable yi rek la koy gars yi di gis, mais ci boo génnee portable yi doo ko gis leneen. Waaw, ci gis nga des waaw, moom comme li ma lay wax rek, ci mooy comme li ma lay wax rek za may la ci gis nga ba émission bi ni ñu koy defee nii sax, da ngay gis booy di seetaan nii, c'est parce que lii daf lay ni nekk lu buñ ko gisee pour ñu gisaat ko sax ça Waaw, dafa raar.
Dafa raar, waaw.
C'est parce que maanaam fii ni showbiz des na fi daw, des na fi dund quoi. Te pourtant am na ay ndaanaan yu làqatu fii, yeewoo fii, màggee fii, di yaroo fii. Mais pourquoi pas ne Kër Massar warul mun a am lu ngand ci côté infrastructure loo xam ne tey maanaam ay fête de la musique ak yëpp bu amee, respectivement suñ droit lay doon ci par force. Day am benn budget, amul kii moo koy téye, amul kii moo koy téye. Te gars yi tamit xam nga booloo di bañ a def ay rocceeku. Waaw kay, la golo di bay baabun dundee, am ñu rocceeku, xam nga.
Rocceeku daw jëli ko.
Di dundee musique bi Te dundaluñu saawunu Kër Massar quoi.
ba far ñàkk.
Loolu la, loolu daal bu amoon Kër Massar rek day nice.
Tidiane, waaw.
Waaw, Capro li muy wax ni loolu lu am la, te dañ siy ñaan nag autorité yi ñoo si mën a jàpp, comme ni ma doon wax sànq.
Kese ah.
Waaw, ñoom laa si woowaat. Taxaw Ñu si jàpp ñu si, xam ni Kër Massar am na ay jeunes yi nga xamante ne am na ñeneen ñu dul Capro mi, am na ñeneen ñu dul xam Tidiane mi wala Laay, comme ni koy waxee rek, parce que fii mën nañ citer ñu bare, mais dañ nekk ci benn coin bi nga xamante ne dafa xaw làqu.
Ñëpp ci jàpp.
Pour ñu fësal leen ñoom, pour ñu fësal leen, foog yi ni mel nii ñu mën ko am Kër Massar. Bu sa fekkee jeunes yooyu noonu daana mën a gis seen talent, daana mën a découvrir jeunes yi nga xamante ne y a pas mal de jeunes yi nga xamante ne sont talentueux. Waaw, dañuy ñaan nag autorité yi ñu jàppale ñu si côté boobu rek. Loolu la leen di ñaan.
Autorité yéen a ko déggandoo ah, comme ni ko gars yi waxee rek, fexe leen di artistes yi moom budget bi ñuy voté Pour concert di am fête de la musique, dee leen ko jox artistes yi, ñu koy def fi ñu ko dugal, fi ñu koy dugal fi ñu ko war a dugal, teg seen concert di mën a wane seen liggéey lan la, gars yi di xam ni Kër Massar am na ay artistes. Loolu la doon yoon. Capro, ñu joxe mot de la fin.
Waaw, mot de la fin.
Mot de la fin, waaw.
Waaw, ci maa ngi sant Serigne Touba. Mbacke Balla Aïssa. Waaw, ndax maanaam di kooku moom à chaque fois man dama koy sant. Ci ndax xaw ma fan la toll ci man. Na mu sant sama yaay. Ndax sama gaayan la. Moom sama friend la. Daf may moom sama wéeruwaay la. Di sant sama papa, sant waa Capro famille, di sant ci waa Unité 13, ci waa Bokk Jëf, ci waa rond point Case ba.
Mère Walet.
Waaw, Mère Walet, yee di bëggee ñëpp la Moussa Pied bi ak bépp fans Capro. Kuy bëggee Capro rek, yee maa ngi lay show love di la bëggee, xam nga.
Yeah, bëggee Capro. Tidiane, waaw.
Waaw, sama mot de la fin mooy maa ngi gërëm waa Kër Massar. Tey man Kër Massar laa yeewoo. Maa ngi leen di gërëm ku ci nekk, di gërëm waa Médina yi nga xamante ne dama fay nekk, waa Castor, waaye nag di gërëm waa Ndar, parce que ñii gars yi di wax rek, bu tey bu ma ñemee ba gars yi mun ma xam wala affaire yooyu, foofu la tàmbalee. Maa ngi leen di gërëm, di jox, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama famille yëpp. Waaye nag di nuyu tamit sama benn yaay, sama benn jigéen ñu koy wax Fadlu, maa ngi koy nuyu ak la famille, ak famille am. Waaye di nuyu kenn ki nga xamante ne ku sore ci man, ñu koy wax ma jigéen Diallo, maa ngi koy nuyu. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sama xarit, sama jigéen, di soxna Fati, maa ngi koy bëggee moom tamit de passage.
Yeah, waaw, ñoo ko déggandoo. Ah, mais lu neex du doy. Capro, loo bëgg a yokkaat tax
ni képp kuy waay laago rek, maa ngi lay invite le 24 la woo ci bés bi ah. Ngeen waajal ko incha allah ah.
Incha allah.
Capro and Tidiane.
Dañuy dox daje.
Sortie officielle.
Le 24. Maintenant le 24, émission bi dañ koy dagg ba le 24. Di waxaat internet yi, dem leen abonné, bu leen fàtte di cloche, doo leen cloche bi. Émission bi dafa neex ba pare, dañ koy dagg fii ba le 24, ñu continuer ko. Capro and Tidiane.
Tamit di jégaluwaat, di remercier waa groupe bi ngeen àndal yow.
Waxal Bokk TV.
Waaw, waxal Bokk TV, waaw. Maa ngi leen di bëggee bu amul àpp.
MC Jimbo.
Waaw, di leen wax ne leen nag.
Kële mooy MC Jimbo.
MC Jimbo, waaw.
Mooy Natacha.
ak système bi nii maa ngi koy bëggee. Natacha, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Ba ci yow mi Oma.
One Tit.
Maa ngi lay bëggee, jaajëf. Merci beaucoup waay.
MC Jimbo, waaw.
Jaajëf ah, peace and love.
Yeah, bëggee internet yi, dem leen abonné, ngeen di seetaan yu mel nii yu neex yi. Bëggee ba fan incha allah. Peace.